محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Askan bi ba léegi ñoo ngi wéy di ànd ak yéen ci liggéey bi, waaye nag ñoo ngi fii ci daara Touba Khelcom, dañ koo xam ci numéro 9, taxaw ak jëwriñ Sëriñ Souhaïbou Ndoye. Sëriñ Souhaïbou, ñu ngi lay nuyu baax di la ziara.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seydina Ousmane Sorog, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun di seetaan suñu chaîne bi nga xam ne mooy khelcommatin.com, di seenub Serigne Saliou, di leen sant bu baax ci seen taxawaay ci yaatal gi ngeen yaatal liggéeyub Serigne Saliou. Yaatal gi sax du liggéey bi laa jub la wax, waaye lu jiitu liggéey bi lépp lu aju ci kër gi ak mbirum sëriñ bi na ngeen koy yaatale, ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm.
Jërëjëf Sëriñ Souhaïbou, ñu gis sa taxawaay waxtu wari saa su ne ci keppaaru Sëriñ Saliou Mbacké, rawat na bu Khelcom ji wootee, même bu Khelcom ji wootee itam gis nañ fu mel ni Touba ci kanam ak yeneen yeneen. Waaye tey ñu gis ne da nga taxaw ñaar taxawaay, taxawaayu ndigal mu xam ne mi ngi bàyyi ko ci Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Saliou, waaye itam taxaw fi taxawaayu Touba ci kanam, ndax en tant que koo xam ne membre la bokk ci Touba ci kanam, bu fi taxawee rek beneen position la. Waaye tey fi ñuy waxee dëgg-dëgg mooy ci liggéeyu Serigne Saliou Mbacké bi nga nekk ci benn cenu ci cenu yi. Bu ñu doon laaj tey ci cadre liggéey bi, fi mu commencé ba fi ñu toll nii ci jamono cappaandaw gi, lan nga ñu ci mën a tënkal?
Waaw Seydina Ousmane, jërëjëf. Waa Touba ci kanam ñooñu nga tudd, xanaa di leen fasaaleel ñoom ñëpp, Yàlla sàmm leen te aar leen te eggalee leen seen yéene, ndax sama jëmm ji yéene naa leen cee teewaaleel ñoom ñëpp. Yàlla na ko Yàlla nangu. Bu dee lu jëm ci wàllu liggéey bi nag, fi mu tàmbalee ba fi mu egsi nii, diggante bu gàtt gàtt bu gàtt gàtt la, ndax bi ñu jàppee bis bi ak tey sax, boo xoolee daanaka 20 fan rek lañ ko jàpp egsi ci liggéey bi. Bi ñu egsee ci liggéey bi itam, nawetu ren bi, bi ñu seet see tool yi, fekkuñu dara lu ñu jàpp ne lu ci manqué la. Tonnage yi mat na, gerte gi nangu na, ba jàppoon nañu ne daaw gaawoon na, waaye ren moom lu ñu jàmbaare jàmbaare dinañ fa am 4 fan wala 5 fan. Waaye dafa mel ne wuyu gi nga xam ne nag moom la nit ñi di wuyu sëriñ bi dafay bëgg a jéggi day wax, dafa egg foo xam ne nii dafa mel ne ruu yi dañoo mar sëriñ bi. Nit ñi ak muy dongo yi ak soppe yi ñëw ñëwin woo xam ne nii àllarba rek nga xam ne moom la ñu waxoon ne mooy départ bi. Àllarba bu dee fee ci Daaru Salaam nga xam ne moom la ñu nekkoon, daanaka àllarba lu bëree bëri ci naaf yi wàcc nañ ko, ndax àllarba damaa yenn Tuubaa ba oto yëpp départ, ma ci guddi gi ma door a topp yoon wi di ñëw. Waaye bi may dugg tool yi, naaf yi ma romb yëpp fekk nañu bàcc ko, te loolu moo nekkoon bis bi ñu war a ñëw. Bi ñu xëyee suba ci alxames ji fii ci Daaru Salaam, lépp luy bàcc, lépp luy jëri egg na bañ tàmbalee dajale ngooñ mi ci àll bi ak gerte gi. Bi ñu xëyee ne suba ci àll ci démb, muy démb ci ajuma ji, wax dëgg Yàlla bi 11 heures jot benn liggéey desatu fa. Loolu nag mbooloo mu baree baree bari ñoo daje mën a def loolu. Mbooloo moomu mooy dongo yi sëriñ bi sant liggéey bi, nga xam ne mooy ñi sëriñ Saliou yaroon, jàngal leen liggéey, nanguloo leen. Ñi ci des itam mooy soppe yi nga xam ne bi ñu fi fekkul sëriñ bi wala gisatuñ ko, te xool dongo yi, lépp lu ñu daan dégg sëriñ bi gis nañ ko ci dongo yi, ñu ne nañu dabu seenu bëgg kon ci dongo yi, ñëw fekk si dongo yi. Fekk si googu ñu fekk si dongo yi nag yóbbe na leen ñu mën a def loo xam ne nii tey jii nii mu demee, loolu rek ko waral. Kon nag li ñuy wax rek mooy sant Yàlla bu baax, gërëm ko ak ñaan Yàlla liggéey bi yàgg jëm kanam. Ki ko santaane mooy Serigne Cheikh, sunu borom dooli ko ak wér, dooli ko tawféex ba ni mu ko bëggee yéene ko ni mu yàgg ko man. Waaye donga itam gàcce ngalama, ndax lu baree bari ci liggéey bi du seen ak moomeel, ndax donga yi amuñu ay oto yu baree bari, seen góorgóorlu ak seen nangu rek, seen xol bu nangu rek moo tax lii lépp jàpp ni nii. Man daal ñuy wax ne Yàlla na nawet yi yàgg nangu, Yàlla nañ fi yàgg fekk, Yàlla na mën ngi jëm kanam. Waaye daal jàpp naa ne liggéeyati fi loo xam ne nii mën naa tax ñu am fi 5 fan wala 6 fan, loolu mënu nekk. Dafa laaj rek ne sunu biir nañu nosaat, ndax nos wàññiwu dara, te li ngay nosaat sax tekkiwul ne dafa yàqu. Waaye adduna na Yàlla bind jamono bu jot day gën a yees. Loo doxal nag 5 at, wax dëgg Yàlla war ngaa taxalaat seetaat ko, ndax tool yi ni ñuy njëkkalante bi ni mu mettee, effectif moo wuute, ndax la nekk Daaru Salaam boo ko xaajoon juróomi xaaj dafay mel ne benn bi rek moo nekk fii ba noppi, te tonnage si tolloowul. Kon nu ñuy fexe ba Touba ci kanam am mbooloo moo xam ne nii Bu ñuy eggandoo du jar déplacement bi, ndax déplacement bi boo xoolee jël na benn journée boo xam ne nii démb ci guddi mënoon nañoo yeewee tey xëy ku xëy ñibbi, waaye néewaayu ñi fi nekk moo ko waral. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, ndax bariwuñ, waaye liñ leen ci dimbale taxut mu am solo. Loolu daal laa seetlu woon ci liggéey bi.
Waaw, lan nga mën a fàttale ci ñi nga xam ne nii ñoom buñ ñëw dañuy ñëwee doole, duñu xam fan lañ jëm? Dañuy dégg ñu ne Xelcom woote na rek, nga xam ne buñ ñëwee ñoom am na ñoo xam ne dañuy def fuñ jot daal, am na ñoo xam ne dañuy bootu ci nit ñi. Ñoom itam ban leeral nga ci def rek?
Waaw, xam naa daal li ma ciy def mooy jamono bi ñu toll, dañoo tollagun ci liggéey bi ñu xaaj ko ñetti xaaj. Dañoo wax ne waa Dakar ak ñay ànd ak ñoom ci ay région mel ne Louga ak yooyu, nañu dal Daaru Xudus ak Daarul Mohin. Ñi nga xam ne ñooy Seex Jenn mu dal Daaru Touba Xelkom ak Daaru Sakor. Mel na ne nag daaw ak ren sëñ Xaadim Sekk ak ñi mu jiite ñi ngi dal Daaru Sakor. Loola nag man dama gis ne initiative la bu rafet rafet, ndax donga yi jus un laa yatajassau, xaaj la boo xam ne kenn mënu koo séddoo. Kon noonu ñoom ñoo ñu def oyofal na liggéey bi, ndax Touba ci Xelkom ñu ngi leen di dimbali. Touba Xelkom ñu ngi leen di dimbali tey. Su fekkonte ne lañ leen di dimbalee dañoo bokkoon kii di caa bokkoon Daaru Sakor, kon dana gën a metti. Kon Xaadim Sekk noonu mu demee Touba Xelkom, Daaru Sakor, lu rafet rafet la. Man de maa ngi xalaat ne benn mbooloo moo xam ne mënoon nañoo dem Lagan bu amoon, nañu dem Lagan. Su ko defee ñun ñëpp ñu mën a féete ca loola. Loolu daal laa jàpp ne ñii ñëw nag moom, bu dee dongo yi xam nañ fañ jëm, bu dee soppe yi nag dongo yi rek la ñuy topp. Bu dongo yi jëmee gauche ñu jëm gauche, bu ñu jëmee droite ñu jëm droite. Kon ñun ñoo war a amaat beneen organisation bu ñu def boo xam ne nii dañ koy dimbalee soppe yi, ndax ñun soppe yi bu ñu xamul fuñ jëm ñoom dañuy gëlëm de, dañuy réer, du ñu xam fuñ jëm, ndax ñoom mënuñu ñoo jiitu. Lu ñu am am pësteef, lu ñu ñëwee ñëwee doole, suñ ginnaaw la ñuy topp. Kon ñun ñi nga xam ne bu dëngee ci ñun lay dëngee, bu jubee ci ñun lay jub, ñoo war a fexe ba am organisation boo xam ne nii ñee waruñoo dem fee ak ñee ñoo for dem. Loolu moom dafay war a jeex, parce que bépp dongo bu volontaire ne man damaa bëgg dem daara daaree sangam te mën na ko, kooku amul gàllankoor, na dem. Nañ ko jox ndigal, ndigal loo xam ne ñëpp àndal ñëpp dinañ xam ne kii fi muy dem dañ ko faa jox ndigal. Waaye suñ bësanteeg moom rek day mel ne léegi fipp daf fay am. Loolu bu ko soppee déggee day daal di jaxas seen xel. Loolu rek laa amoon ci lu may leeral ci côté boobu.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Souhaïbou Ndoye, Khelcom Matin moo lay sant baax di la gërëm ci leeral yu am solo yi. Comme ni mu ko waxee noonu la, ñun ñëpp liggéey Serigne Saliou moo ñu tax jóg, te itam moom lañ bëgg. Waaye nag bu ñu àndee nekk benn itam jar na waxtu wu ne saa su ne ñuy waxtaanaat ba nga xam ne nii Serigne Souhaïbou mi sax boo amoon 10 oto itam am ñu ngi ko bëgg a jox, dana xam nan lay programme man leen ko jox.
Man leen ko jox.
Ndax maa ngi dégg sànq mel mbokk ne am na ci mbooloo moo xam ne ni moom yor na leen, waaye pour mu jot oto day xaw a jafe. Am ci koo xam ne mu ni moom joxe na oto, waaye day dem bàgg fekk fu lu mat 10 nit. Kon li nga wax rek day daal di dikkaat.
Waaw, ñàkk
te itam dañoo wax ne réeru amul, ñàkk waxtaan moo am, waaye lépp bëgg-bëgg yi la.
Dëgg la.
Kon jërëjëf, yan kàddu ngay tàggatoo rek?
Waaw, xanaa di leen santaat yéen Khelcom Matin, di ñaan Yàlla sunu borom yokku leen kattan ba fi ngeen bëgg a egg mu egg fa.
Allahumma amiin.
Te it jàpp naa ne lii ngeen nekk bu ngeen ko gëmee dina leen yóbbu foo xam ne sax seen xel eggu fa, ndax sëriñ bi léppam dafa mat ba noppi. Gis nga dongo yi bi ñu sëñ Seex di door a bàyyee liggéey bi, du ñu wax ne bi ñu sëñ Seex door a bàyyee liggéey bi, du ñu wax ne feral naa leen, na ngeen demal seen bopp. Ba muy wax loolu boobu, wax dëgg Yàlla jàpp ñu woon ne mën nañoo ñëw bay raw suñu bopp Xelcom. Léegi loola bànqaas la woon bu sëñ bi namoon mu feeñ. Li jëm ci wàllu yaatal liggéey bi itam bànqaas la boo xam ne nii yéen ñi ci nekk rek ci la ko sëñ bi ci yéen la ko sëñ bi jaare. Kon nag sant nañ leen, ñaanal leen, fu ñuy dégg télé yu mag yi ci Sénégal yàlla nañ fa dégg Khelcom Matin ci barke Sëriñ Saliou. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou, jërëjëf. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon kàddu Serigne Souhaïbou Ndoye fii ci Touba Khelcom. Ñu leen sant baax di leen gërëm, di leen dig daje incha Allah rabbi ci yeneen jotaay. Bu ko defee mën ngeen ñu topp di abonné ci biir réew mi ak bitim réew, kenn ku ci ne xam ne télé bi sa télé la, Khelcom Matin officiel, tànn Serigne Saliou Mbacké moomeel askan wi ci biir réew ak bitim réew. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah rabbi ci yeneen waxtaan.
Jul ngoon ak suba tarbiya jooy na nee na wooy, tarbiya jooy na nee na wooy, fu may jëlee ci sang buy defaru nit bañ leen di roy ci jaamu ak ci jàngu ba. Xel kooma Tuuba njàpp ndal ndookaala gën ak njibigel ngeejaan gota xabaan njul ak nga bu jooy nañ sang ba. Say jikko moo di alxuraan, say jikko moo
محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب.